Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati. Bu loolu lu ñu yëkkati bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi.
Bisimilah, ñi santaat Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala bi julli si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, santaat Seexna Seex Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu. Ñetti xaaj yi ñu waxoon mooy imaan ak lislaam ak ixsaan wala tasawuf wala fiq. Sëriñ da bind ay téere yoo xam ne si ñetti xaajoo la ko dajale. Bu ñu demee si téere bi mel ne tasawuf si xaar, xam nga boobu si ñetti xaajoo la ko bind, mën na 300 bayit ak benn. Tasawuf subaan moom ni mu bindee tasawuf si xaar rek ko bindee, waaye da kaa gën a yaatu rek. Moom sëriñ lim si bind mën na 700 bayit ak lu topp. Moom si xaaj bu njëkk bi la ko bind, lépp tawxiid la ko bind. Am na beneen bu mu bindaat tudde ko Muxaddamatu fii tawfiix wa fiq, mi ngi tàmbale si a'uuzu billah alhamdulillah xalal imaani. Lépp boo ko boolee 20 téere la ak ñaar yoo xam ne lépp sëriñ bi si ay taw si tawxiid la ko bind, te téere yooyu yëpp ñu ngi fii di tege. Loolu day fësal rek sëriñ bi solo ji mu joxoon tawxiid si mbindam, te saa boo demee ñu wan la ko. Sëriñ bi lim bind loolu mooy lim bind si tawxiid. Bu ñëwee si xasida yi, xam nga loolu xasida yi moom li sëriñ bind moom xaju fii, waaye bu nga doon tënk rek di ci joxe misaal. Bu si jëlee ku mel ne Sëñ Jili Mbàkke mu sëriñ Seex May di ko jàmbaare, diwaan yooyu muy génne am na ba mu si génne bi nga xam ne ay xasaay da xaq yi rek la si dajale, mooy xasida yoo xase ni sëriñ bi si tawxiid rek la ko bind. Ak diwaan boo xam ne la sa nekk si xasida li jëm si tawxiid rek mën na 70 xasida ak juróom. Lim bii ñu wax si ay xasida yi jëm si tawxiid ak lim ba njëkkoon wax, buñ ko boole woon lim bu takku lay doon. Kon loolu day firndeel rek ne sëriñ bi yitte jim amoon ci tawxiid, fekkee am na duñ ne amut de, waaye fekkee am na tamit bëriwul. Am na xasida yu ma xamut, te loolu bokkul si min si xasida min wasaaya Seexul Xadim. Am na wasaaya yoo xam ne si dénkaane ak tawxiid dëngu si la jëm. Rawdu Rayaaxim dajale na ko. Min fataaya Seexul Xadim moom it sëñ Abdul Xaadir Buso bind ko. Loolu tamit waa Rawdu Rayaaxim dajale nañ ko, génn ko, te am na loo xam ne si tawxiid la jëm. Min xikkamil Seexul Xadim nga xam ne loolu waa Rawdu Rayaaxim ñoo ko génne, te am na loo xase am na si yoo xase ni si tawxiid dong la jëm, te yooyu bokkut ak liñ njëkk a wax ak yi ma xamut ak yi nga xam ne dañ ñoo rëcc. Sëriñ bi li mu bind si ay téere yi nga xam ne lépp si tawxiid la jëm, bu ñuy wër koo xam ne li mu bind si téere jëm tawxiid mën na 100 téere. Bu ñuy wër ku fonk tawxiid ak ku jàpp tawxiid dëgg dëgg dëgg, mën ñoo jàpp si moom nag te bañ a demaat feneen. Waaye sëriñ daa am fu mu jaar ak suñu borom si mbirum tawxiid. Da ko daan ñaan naan ko maa ngi lay ñaan nga defal ma tawxiid ji gën tawxiid yi nga xam ne tawxiid jooju si ngeen nangoo jëfe jullit yi, man maa ngi ñaan nga defal ma ko. Bi mu demee ba suñu borom nangul ko loolu tamit mu bind di koy sant laka sukkuur yi yow ma bi tawxiid yi yaa daa iman wujudi wa wuxuudi. Sëriñ bi naan ko maa ngi lay sant si tawxiid ji nga ma defal, yow mi nga xam ne yaay borom nekk gu sax gi, yaay borom kenn gu sax gi, maa ngi lay sant si tawxiid yi nga ma defal. Moo tax sëriñ bi di mujjoo wax yenn xeetu wax ji maan ko man zanna xayri abdullahi wa xayri xaadimu nabi fasaahi. Sant naa la si tawxiid ji nga ma defal.